Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di sant Yàlla yëpp bi nu mayee nu amaat jotaay bi ak yéen. Ñu tàmbalee nuyoo bi ci kilifa yi, sëñ Cheikhouna ak sëñ Mat Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci yeneen kër yi. Day jafe ñu tudd këru nangam, këru nangam, ndax waxtu wi, ndax damay wax étudiants yi ne leen bu ngeen duggee ci campus bi, bu leen kal sax. Bu séeréer bi wax ne tukulóor la, bu ngeen génnee nag bu leen ngeen kale, ndax kal lu mu tuuti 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 am na différence. Donc sax ay lu baax la di ci waxtaan ak reetaan. Kon nag bu fekkee dañoo bokk nag, ñoo bokk ñoom seen lépp ci diine, seen gëm-gëm, kooku def naa ne jëratul kee leer la, ka ca des la ca des la. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Bala ñoo ñëw ci sëñ Cheikh naa ñu nuyu consul, di nuyu ak xale yi bala ñu cee ñëw, di nuyu tamit ñi fi nekk ñëpp, di nuyu consul, di ko sant ci teewaay bi. Sànq dafa wax ne mi ngi jéggulu ndax mi ngi toog ci kaw, wante defe naa ne nit bu fekkente ne boo toogul ci kaw rek du xam ne warmaal nga ko, kooku jërte warmaal. Man de moo ma gënal toog ci suuf bu noppi di ma romodaat. Waaw. Te nit ñi nag, démb damay wax ne Yàlla dafa def barrière wala barrage ci diggam ak nit. Wa maa kaana li basharin an yukallimahu Allahu illaa wahyan. Kenn mënta gis Yàlla, Muusaa ko daan jéem te mujjul sotti. Kon Yàlla am na barrage boo xam ne moom nit mënu ko gis. Yonent yëpp daf leen di yónni ay wax, yoon ñu leen di yónni, ñu leen di wax. Waaye noonu mu def nit nga xam ne mënu ko gis, dafa def nit it ak diggam ak nit daf cee def rideau. Rideau nag boo ko takkee fi nga ko takk, mën nga koo jëmee wet bu la neex pour mu muree ko. Nit ak nit nag, loolu la Yàlla def ci diggam ak nit ak nit. Kenn ku ne ci noonu bu jàppee ne la muy def ci biir néegam te du noona, te moom képp moo fa nekk ak Yàlla, na ko wóor ne bara rideau boobu Yàlla def diggam ak nit ñi, bu fekkee mën nga dëkk ca loola di ko def, Yàlla day dindi rideau bi par ndànk-ndànk, di ko muri, di ko puus, di ko puus ba lépp ne fànn. Nga xam ne da nga gis nit ku wax ci nit loo xam ne mosu ko dégg, mosu ko gis, waaye Yàlla mooy def xolam ci loolu, mu nit xam ci nit loo xam ne gisu ko, te mu te dëgg lay doon. Lu nit nekk ci lu dul noonu, nit ñi dañ jékki-jékki xamandoo ko sax te doo xam fu mu jógee. Am na ci luy sos nag, waaye am na ci loo xam ne Yàlla moo ko def ci biir nit ñi. Kon nit ki bu fekkente ne wormaal gi la nit di def, te wóor na la ne bu doon yow rek, Yàlla rek a tax mu di ko def, te Yàlla jooju sax yombul, dafa am ku dox sa diggante ak moom ku ñuy xool ca loola, bu dee ñun Sëñ Tuubaa la. Kon kay toog ci suuf di jël dooleem, di jël lépp di la ko warmaale, bu toogee ak yow ci kaw, bu ko neexee sax nga toog ci suuf, nga toog ci sa kaw, amul jafe-jafe. Ndax daf laa sas sas woo xam ne boo ko xamee da nga xam ne kooku moom nga war a xool. Kon bu dara desul lu dul bu toogee ak yow nga toog ba defe ne loola ak déwénal la, kon jarul loolu, jaruloo kon amul benn jafe-jafe. Ñu ngi lay gërëm bu baax ni mu ko waxee, ba mu fiy ñëw, bañ ko nomee, ñëw na ci sama kër. Ne ko Sénégal yi amuñu jafe-jafe, waaye nag jafe-jafe bi rek mooy nga topp ci seen ginnaaw, di leen toppatoo. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal. Li mu ci waxit lu am solo la ci wàllu fexe ba li koy tax mu ne fi, muy toppatoo seeni lijjanti ak seeni këyit, loolu itamit mu jàppale ko bu baax. Kon sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax, di sant mbooloo mi, di nuyu xale yi, nga baal ma ma tàmbalee ci xale yi. Xale yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, bëgg sax dama koy wax toujours, nañu leen di fexe ba di leen organiser ay colonie de vacances, muy ñëw di xool. Lu baax mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa dafa doon wax ne moom Du sonal kenn ci lu muy jële ci moom. Yéen li ngeen di def, nga xam ne dajale seen ñaari dërëm di def lu dem nii, kooku mooy li Alxuraan di wax: xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Dafa mel ne li nit di dajale di ko defee lu baax, kooku diine la. Kon xale yii ñuy fexe ba nii ma ko gisee, nga xam ne loo leen mën a wax, xëy na document yi ñu leen jox yàggul. Ñooñu buñ demoon ba gis lañ fay gis ak lépp ñu xamandoo ko, danañ ci gis loo xam ne ñun sax mën naa am egguñu ci. Ndax damay fàttaliku ñoom ni ñu waxee léegi ci seen fi ñu toll, ci seen âge yi ñu toll. Boo demee ci suñu enseigné, maanaam tableau yi ñu tabax, yi ñu def ci université yi, muy foofu, muy Dakar, fa yëpp lañ ci def. Am na benn baat boo xam ne 1978 laa ko waxoon ci benn discours boo xam ne bi ñu ubbi école Kaolack la. Xam nga boobu xale yu bari juddooguñ, wala sax am na ci ñoo xam sax seen bàyyi ay xale lañ. Bi ñu école Daaru Alim bi, biñ ko ubbee, Kaolack mooy ñaareelu école bi. Ñu soog a wër, ñu soog a dugg ci biir réew mi yëpp. Dañu waxoon boobu ne laa budda min takwin jiil yaxutu bil aql wa diin wala yaqutu ala kathirin min at-taqalid wal adat. Maanaam nañ fexe ba créer nouvelle génération boo xam ne bu ñuy jàng dañuy jàngee diine akum xel, te bañ lii laa fi fekkoon rek. Loolu liñ ci jublu woon xëy na boobu sax wax la rek pour wax. Xam nga boobu boo dee làkk arab da ngay bëgg nga indi ay mots yu bees, bëgg nangam nangam, bëgg yëfi naar, loolu rek la woon. Waaye da ngay dem ba gis ne loolu moo tax day dem ba mujj feeñ, mu mel ne loola yow ba nga koy wax sax du woon waxee lu xam lu ñëwagul, ñun amul loolu. Waaye lu nekk Yàlla da ngay wax loo xam ne da nga koy wax sax pour fekk ndax xale li booba li taxoon ñu ci jur mooy fexe ba ñun bi sëñ Mourtala di créer Al Azhar 1974, bari woon na lool ñu ci ñi nga xam ne ay nit ñu xamul, xam ne doomu sëñ Tuubaa la, du def lu dul noonu, lu moo ta def, dañ caa maandu. Te mbir boo ca waree jàpp maandu ca, dafa mel ne kon defaroo. Te booba dañoo defoon ne école la, arabe la. Ñun bu ñu daan dem ci dëkki àll yi di wax ne dañuy ubbi ay école, boo mosaan dem ci dëkku àll ne dama sëñ bi damaa bëgg ubbi école arabe, duñ la sax wuyu. Ma ne ah, ndeke nit ñi li ñuy déggee dafa bokkut ak yow mi ngay jàppe. Waaye xale yi li ma gis ak yi ma dégg ñu jàng ko fi yëpp, kenn ku ci nekk gis naa ci wala ñu dafa way ma wala sax bi ma ci gën a jéem mooy inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la aayatin li ulil albaab allaziina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati rabbanaa maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa rabbanaa yooyu juróomi rabbana yooyu moo tax sëñ Tuubaa di bind. Boo gisee muy bind yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana fa'duruna, toujours juróom lay doon. Juróom yooyu moom la jëli fastajaaba bi mujj bi ko Yàlla waxee ba ne fastajaaba lahum rabbuhum, Yàlla nangu na. Loolu tax sëñ bi nga xam ne nii ñuy déggee Alxuraan nit Yàlla lu xóot la. Moo tax bu dee woyi arab boo doon woyee noonu ci arab di baamu benn baat, dañuy def ne rafetul ci wàllu arab. Waaye sëñ Tuubaa bu ko dee def da nga naan waa nit Yàlla ki lu tax muy waxee nii, fekk la ca biir yow mënoo ko xam. Moo tax nitu Yàlla lu wax ba ca noonu rek. Juróomi rabbana yooyu moo tax toujours juróom lay doon, boo ko wàññee juróom rek lay doon, moo xale bi moo ko doon jàng tuuti. Léegi la ca sëñ Tuubaa jub mooy ba mu jeexee daf ne fastajaaba lahum rabbuhum, Yàlla nangu na, nangul na leen, nangul na leen jooju képp. Moo tax su ko waxee da ci teg ak ñaan, idfa durana yaa rabbana nangam, loolu la ci fegal nu nangam jëriñ, loolu la ci teg. Loolu lépp liñ fi jàng, kenn ku ci nekk boo xoolee ba ca biir day mel ne lu tax ñu tëb tëb dali ci yooyu saar, nga xam ne ñoom dañu am gis-gis boo xam ne ñoom bi ñu koy wax sax dañ ko xam, waaye day mel ne dañ leen di indil loo xam ne foofu lañ war a waxee ñoom. Kon ñun wóor nañu ne li ñu boole ak yéen li na ci suñ biir la, mooy Yàlla ak Sëñ Tuubaa ñun boole ak diine lislaam rek. Bis buñ ko raxee rek da nga gis yëf yi dana am lépp ci rax, waaye duñ ko rax, buñ ko naree rax mën a bàyyi far dem toog.
Yéen tamit liggéey bi ngeen di bàyyi, bàyyi seenum mbay, bàyyi njaay, bàyyi seenum liggéey, ñëw fi du perte de temps. Ndax kenn ku ci nekk la nga doon jaay, nga xam ne mën naa am tey njaay mi dana gën a bari, mën naa am tey liggéey ba nga doon liggéey nga war a liggéey tey, lu nekk mënoon naa am ci loo xam ne tey mën naa gën a bari, nga ba ko fa. Yàlla mi nga xam moom lam yor moo ko yor, kenn ku ci nekk la nga ba Yàlla na ko Yàlla wutalal lu ko ëpp. Te fii ngeen di daje muy kërug lislaam, sëñ Murtala ko waxoon. Li wax ngeen léegi, consul wax na ko, am na xale yu tëj ci kaso bi, am na at boo xam ne ñoom sëñ Bay gënal si leen moo dem Espagne, dem ci kaso yi di leen seeti. Léegi am na ñoo bari, ñu bari ci xale yooyu, am na ci ñoo xam ne tamit dañoo jékki-jékki ñëw, amuñu, jaaruñu ci fu bari. Waaye loolu lépp bu fekkoon ne lii amul, ca lay gën a méttee. Bu leen ko xeeb. Li taxoon sëñ Murtala di ko digle du pour boppam, du pour keneen. Lii moo taxoon ngeen di fi daje, di dajale xale yi tey di ñii tey. Defe naa ne am na ñu am ay doom Sénégal yoo xam ne amuñu ñu mel ni ñoom. Te juddoo fi, xam fi, nekk ci, ndax jàngalekat ku ne xam na ne ñi fi xam jàngale xam nañ ne jàngale li ñuy tuddi ak environnement dafa am solo ci jàngale. Maanaam li fi nga ne, bu fekkee ne loo jàngale bu ngoonee ñu yàq ko, boobu environnement neexut a jàngale. Te fii ku ne xam na ne barab la boo xam ne ab liberté moo fi am, te ak ñu ngeen bokkulul dara. Kon loo fi def ci nit, ci jikko wala ci njàngale, bu ngoonee mën naa dañ, wala bu subaa mën naa dañ, ndax da ngay gis lu ko dindi. Kon ki fi toog ba jàngale, ba jàngale fi loo xam ne kan toog fa nga xam ne lépp daje na fa ci lay war mën tax nit jàng, mënu ko fa. Kon ki fi jàngale am na mérite. Kon yéen itam ñu ngi leen di ndokkeel bu baax sëñ. Waaye loolu nag pas-pas moo koy maye. Pas-pas nag ci ngëm-ngëm lay jóge. Gëm mooy base bi nga xam ne moom mënoo def lenn lu am solo, même bu dee sax lu dul diine sax, dafa am loo xam ne fu ngay tënku. Waaye pas-pas bi nga pas-pas nag mooy nga téye ko bu baax. Kooku nag foofu lu yëf yi nekk. Boo amee lu toll lu mel noonu ba noppi nga téye ko ba kenn du ko mën a foqati, kenn du ko mën a feccati, kenn du ko mën a dagg, foofu la lu ngay mën a defee am résultat. Kon nañ fexe ba xale yi ñu li leen wutal ku leen di vacances, bu ko defee bu weer at bu at mi jot tey ñu tànn ci ay ñun buñ ñëwee am nañ bu fekkee université ba la wala Al Azhar la fu mën di doon, suñ la ko waxee mën na leen a am fan ngeen fee am, mën na leen a dalal, jox leen oto ñu wër fa nga xam ne mën nañ ko bëgg, dana leen bàyyi leen nag ñu xoolal seen bopp. Loolu ñu ngi koy sëñ Cheikhu naa nañ ci taxaw, wax nañ ko fu nekk, waaye lu ci am solo. Waxoon nañ gouvernement bi, defe naa pour wax leen ne leen nañu dimbale ci ay jàngalekat. Xam naa ñi fi nekk danañ ci waxtaan ak ñoom. Kon barab yi barab yi lislaam la, nañ ko gën a fonk. Li ci desit mooy suñu doxin. Maa ngi koy wax, damaa bëgg ba mu noppee sëñ Amidou ñoom ma ak waa dañoo bëgg buñ noppee jëwriñ yépp ñu toog benn tuuti waxtaan ci kër yi. Waaw, ndax kër yi këri lislaam la. Dafa wax ne këru sëñ Touba mooy këru lislaam. Damay wax ne këru sëñ Touba mooy fu ñu defaroo ak fu ñu defaree. Boo gisee sëñ Touba, sëñ Murtala daan wax këri lislaam, sëñ Touba dafa ëmb ci biir lislaam. Boo ko beree rek dafa mel ne da nga ko caa génne. Kon lépp lu tax lu bari di fa yomb, looloo ko waral. Wax nga ko sëñ bi léegi, lu bari mën ngeen ko fee sos ak yi daara yi mu yomb, ngeen defe ne dafa yomb, yombul. Waaw, dafa li ko lal a tax. Waaye jàngal fi ay xale yu mel nii, gis xale yi ñu ñëw fii, xale yi dugg ko génn, ñu xale yu tuuti yi di daw sax bàyyi leen ñu daw moo gën bàyyi leen, ndax am na loo xam ne moo ñu miin fii moo gën. Li ci deset ni mooy liñ leen di bàyyi ñu di leen téye, loolu lépp xëy na état danañ ci wax. Dama wax ne kër yi nañ ci xalaat. Barab bu nekk kër ga fa nekk, la ko tax a jóg mooy li ko tax a jóg mooy lislaam, diine ba, jàngale fa, yaroo, wax sa diine. Waaye nañ wut espace ya fa des. Kon nañ fexe ba organiser barab yi, sëñ nañ ci waxtaan, xam naa bala ñoo dem, ndax dañ dul bëgg wax naa dara ñu naan digal moo ñu digal leen. Man du ma defe noonu, dañuy toog waxtaan ñu xool nu ñu organiser woo ba espace yi des ci kër yi, ñu fexe ba état mën nañoo fexe, ndax état bi, état yii fi mu ne liñ leen di mën a dimbalee, état mënul jox ay nit ay xaalis. Mais suñu xale woon projet bi yëpp, kër yëpp, kër Sëñ Touba yëpp ñu def ko ci benn tur, fexe ba organiser ko, fexe ba wut nit yoon fii li dëppoo ak yoon fii, état bi jàpp ci. Mën ngeen a dem ba lu ngeen bëgg ay immeuble ba ngeen ko am, état di ko financé te du ngeen ci sonn.
Loolu mën ngeen ci bénéfice loo xam ne bu ngeen amatee lu xew du leen nekk di dajale ku leen di génne ñaari dërëm. Bari na ñu ci mën di liggéey, bari na ñu ci mën a dëkkukaay, ñu amul ay dëkkukaay, dana am ñoo xam ne danañ mën di ci jëlee dara. Loolu lépp day mujj ngeen am seen force bopp, ndax bu ngeen demee fu mel ni ay Amérique, boo demee espagnol yi am nañ fa doole, ñi ñëpp ay immigré, immigré bëriwul sax Sénégal, parce que Sénégal dafa nekk. Boo demee Italie wala boo demee Amérique fan italien yi ak espagnol yi lépp lañ fa am, daanaka état lañ fa yor. Fi mu ne nii Sénégal ma chinois yaa ngi fay bëgg a bari ay affaire, ñooy jaay géej yi ak jaay affaire yooyu. Bu ko defee organisation rek la. Te ñun ñu am chance barab yoo xam ne barab bu mat 18 kër nga am ko ci réew, te Yàlla rek a tax nga def ko, wallaay boo ci bëggee àddina ak àllaaxira ma nga ca biir. Mën ngeen ko ci am, def ci li ngeen bëgg a def, mu gën a yokk, gën a tege ci yoon, gën leen a noppal. Waaye nag du loo xam ne da ngay tëb tëb rek def ko, day aaju jàngat. État bi fii tamit ñu xam nu ngeen koy organiser. Kër yi tamit ñu fexe ba def ko ci turu Sëñ Touba, moom nañ ko ci xalaate, nañ ko def mu nekk ci benn turu yo Sëñ Touba nañ koy waxee, ndax dafa gën a wóor. Waaw, ndax suñ ko deful ñey ñëw ca kanam, ah, dara wóorul de. Waaw, loolu nañu ci gën a xool nuñ ko organiser bu baax, ndax ñun kat suñ fi ñëw, wax naa leen ko, dañoo jàpp ne dañoo maanaam sëriñ bi lim leen li muy def yëpp defu ko ngir boppam. Nun ñii tamit du ndonoo tax ñu di fi ñëw, dañoo gisoon liggéey bi, ñu jàpp ne war nañ cee mën a bokk, ngeen boole na ci ñu di ci dugg. Soxna yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax, wax nañ leen, waxtaan nañu ñoom fële bu baax, ngeen góorgóorlu. Xale yi daal, wax dëgg Yàlla, sëñ bi, na ngeen ci gën a, na ngeen xool. Waaw, ndax fii daal lépp lu ngeen fi bëgg ci loo xam ne luy defar la, mi ngi fi, ndax loolu moo ko fi taxawal. Fukki barab yi juróom-ñett ci réew, ci biir Italie, te foo ci dem defe naa fa ca des lépp ngeen defal ko seen bopp, boole ko kenn ku ci nekk luñ la mën a laaj ci lu demee noonu nga def ko, te doo xool, doo lu ñu doo dara. Te la ngeen def, ngeen def ko mu taxaw nii, xam ne yéen am ngeen résultat, yéen xamu ko amul résultat, waaye yéen am ngeen ko. Te nag lu la nit mën a wax, bu amul résultat rek coow rek dafay nekk. Université bu Brescia bi, ñun dañoo am, dañuy war a def ak ñoom ay accord. Loolu liñ ci jublu lañ bindanteeg ñoom, di ko jokkalanteeg ñoom, ba fexe bay weccante ay étudiants. Ndax xam ngeen université Cheikh Ahmadou Bamba, loolu ni ko junjal sànq, arab lañ daan jàng. Ñun jàngatuñu arab, diine la ñuy jàng. Arab bu fekkee culture bi ñun jànguñu, làkk bi ñuy jànge nag moo lal diine, moo tax loolu mooy seen làkku académie basse bi. Moo tax nag léegi biñ gisee ne langue yi kat li koy dindi barrière bi mooy tax ñu mën a jàll ci ci des, parce que la ñuy mënoon a, bu ñu doon jàng mécanique wala ñu jàng ingénieur wala médecine di ko jàng ci arab, métier ma la ñuy jàng, mais jànguñu baat bi. Te boo gisee pays arabe lu ci ëpp ci ñoom ñëpp sax daanaka amul lu jëm ci scientifique wala science loo xam ne ñoom dañ koy jàng ci arab, wala dañuy sonn ci traduit, anglais lañ koy def wala ñu def ko ci yeneen langue bu dee science wala science. Kon ñun ñu am diine bi ba noppi fekk fa diine ju am solo, jàng ba am sa baccalauréat, te même ñi def yeneen matières yi, yeneen filières yi tamit dañu continuer di jël ay cours ay diine ci biir la ñuy def. Ña nga xam ne boo demee ñu nekk Bambey di jàng mbay wala ñu nekk Dakar, kenn ku ci nekk am na cours ya nga daan continuer ci sa diine, da nga koy continuer te fekk amoon nga ci sa bac, bokkut ak nag la nga def spécialisé wu ci la ngay jàng. Moo tax ñu di leen wax ne su ngeen dee waaraate, da ngeen di waaraate scientifique, maanaam di fexe wax diine, wax alxuraan, wax Sëñ Tuubaa yi, ngeen di ko comme xale yi yéen tam yéen nga ko ngeen di ko xool bu baax. Xasaayid yi du folklore, ay message la ak i communication yi ci sëñ bi def. Muallifan bi kulli ilmin naafi, nee na lépp luy xam-xam, ay taalifam lépp daf ko ca dugal. Njariñ lépp lu xam-xam buy jariñ daf ko ca def. Du ay woy lii mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu tagg ko, kooku baax na, parce que loolu moo ko wax, te am na ay ñaan yu ci nekk yëpp ak lim ci wax. Waaye xam-xam la dëkk, lépp lu xam ne xeetu xam-xam nee na mi ngi ci biir. Kon yéen bu ngeen dee jàng fii, da ngeen di fexe bay gëstu.
Waaw, moom laay wax xale yi nekk ay di jàng ci man leen, bu ngeen di def seeni waaraate, bu leen yem ci li ci kaw. Lépp lu Sëñ Tuubaa wax, gis nga ko noonu, gis nga yaa rabbana boobu bari na ñu koy jàng, xamuñu sax lu ko tax a jóg, dañuy dégg yaa rabbana, yaa rabbana rek, mais gis nga li ci sëñ bi dëxëñ te bari na ñu ko xamul sax. Te loolu moo boo toppee xasida yeeg yëpp dafa am lu bari lu ci nekk. Bu ko defee yéen bu ngeen dee ndaw, fexe leen ba gëstu ci, bu leen ko def rek muy phénomène, waaw, di jàng ci dalee fa dajaloo fële yooyu. Leen a dépassé foofu yéen, waaw, pour ëllëg. Waaw, leen dépassé. Bu leen neexee ngeen jàng ci nag, jàng seen jàng seen baat neexee, kooku moom am ngeen ci droit. Waaye nag def ko muy loo xam ne rek moom képp ko tax a jóg, kooku bu leen ci dugg yéen. Di leen gëstu ci suuf, bari na lépp ngi ci biir. Bu ngeen ko defee tuuti, da ngeen nekk ay ndaw jub, góorgóorlu, sellal tuuti rek, da ngeen am ay yëfu seen yëfi bopp yoo xam ne kenn du leen ko mën a yàqal. Te loolu moom la ndaw war di lijjanti. Te Sëñ Tuubaa fàggu na lépp. Ngeen gën a ànd rek, ñi fi nekk ci yeneen kër yi tamit loolu rek la, ngeen xam ne yëpp benn la rek, ngeen góorgóorlu ànd nekk benn.